Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma 16 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru septembre ci atum 2024. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ajjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suurtu Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma defal àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljannata wa astajiru bika min annaar. Allahumma inni asaluka aljannata wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a lott ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa lott ci ñaan Yàlla. Ki gën a nay ci nit ñi mooy ki nay ci nuyoo. Xadis bi Abu Ya'la ak Ibnu Xabban génne nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ajazu nnaasi man ajaza an duaa wa abxalu nnaasi man baxila bisalaam. Axrajahu Abu Ya'la wa Ibnu Xabban. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h27, 1 waxtu bu tegal 20 simili ak 7. Tàkkusaan 16h27, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Timis 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Gee 20h17, 8 waxtu yu tegal 10 simili ak 7. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 19h02. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.